Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Actualité oblige, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñoo seet si ko xam te ne suñu papa la. Wax dëgg Yàlla mu xat loolu, mais tey ñu fas yéene waxtaan ak moom rek loo xam te ni gis nañ ni ki nga xam te ne moom mooy manageru Sa Thiès, moom muy suñu père Babou. Manageru Reug Reug nag muy Pala Diop, dégg nañ ko moom tamit def na benn sortie. Te kon li ma wax rek, dañuy topp actualité Sa Thiès Reug Reug, li nga xamante ne mooy face to face bi waroon a am avorté ci affaire mystique. Dañuy bàyyi nag suñu père Babou ñu waxtaan ak moom tuuti nan la gisee loolu, ak tamit mbërëm ñii ñi ngi naan diw moo tooñ, Reug Reug moo tooñ, ñii naan Sa Thiès. Moom mi nga xamante ne tamit moom moo indi Sa Thiès, il faut mu indi ci ay éclaircissement yoo xamante ne yéen ñu ñuy seetaan, puisque yéen ñu ko demandé, mu gën a leer suñuy bopp. Ñu ngi leen nuyu, père Babou.
Maa ngi leen di fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu seen site bi Kewel Info, di ci jaare di nuyu journaliste yi ci Sénégal yëpp, surtout ñi féete ci côté làmb.
Père Babou, nga yor ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, mu war a bëre ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug le 5 mars bi incha Allah. Mu nekk combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Nan ngeen préparé seen plan?
Waaw, da yàgg naa leen wax, man préparation dañ may ne, dañ may wax nii wala naa rek, ma du ma entraîneur, menacé la. Menacé bokk dana ànd ci préparation, mais moom du def préparation. Menacé engagé, toppatoo affaire contrat, toppatoo mbër mi fu mu toll, dem seet ko, xool ko, nemmi ko, mais menacé du bokkul ak entraîneur, dafa xaw a dend te wuute loolu.
Ñu gis ne def nañ fi ay sorties, defaat fi ay sorties. Bërki Dembo Ndiaye ñu organise fi benn face à face boo xamante ni mën nañu wax ni face à face bu mujj avant seen combat. Ñu gis ni face à face bi bëri na ay polémique, bëri na ay lépp. Ci côté face à face bi, nan la demee woon? Yow mi nga xamante ne yaay manager bi, ni nga signé ak tamit nu mu demee woon?
Ma face à face bi, xam nga, comme jëkkoon nañ ko def bële, ñoom Reug Reug xëpp nañu Sa Thiès sunguf bële passé, bële mooy face à face bële passé. Man maa ko calmé ni ko lii du dara, ñu bàyyi noonu. Bii it bi ñu ñëwee di dugg si ñële côté Reug Reug, ñoom ñoo jóg sànni li ñuy sànni, ñii fayu. Kon Paala bu waxee li mu wax, dafa wax lu mu xamul, mais loolu du waxam daal. Bu dul woon ni li mu wax sax, man du ma ci wax, parce que man ñoom ñaar yëpp samay doom lañ. Mais Paala bu jógee xëy jóg rek wax tararar tararar, wax li ko neex bi muy wax, man maa ngi taxaw di ko tiim ko di ko xool, mais pour man tuutal naa loolu. Loolu du warul waxe noonu, dafa rafetul, parce que ñaari doom lañu, ñële ñoo sànni li ñuy sànni, warul jëkkantu di moom di wax naan waa kër Sa Thiès ñoo def lii. Man sama ñaari doom lañu, aw ma kenn jaralu ma ci fen, kenn joxuma ci lekk, kenn joxuma ci añ, samay doom lañu. Waa ñi Sa Thiès dugg si ne man maa ko jiital ba mu dugg, bi muy agsi ci di yéeg la ko ñële sànni liñ ko sànni, bu waa kër Reug Reug yi, booy bi ànd ak Sa Thiès fayu. Noonu la demee, loolu moo tas affaire bi. Mais Paala xaj na booba yaramam tàng na wala am na lu ko poussé ba mu wax noonu, mais ni mu waxee noonu ak ni am bokkul daal.
Ok, ndax dégg nañ Père Pala mu ne ñoom waa Reug, waa Sa Thiès yi ñoo njëkk a sànni, jël benn tamit benn butéel boo xam te ni sànni leen ko. Dégg nañ tamit waa Reug Reug yi def nañ sotti ne beneen butéel bu xeeñ leen Sa Thiès sotti affaire yooyu, sàtt leen tamit xorom. Loolu yëpp dégg nañ ko ñoom.
Xaw ma xorom, xaw ma lu ñu sotti, mais ñële ñoo jëkk a sànni moom.
Waa Reug Reug ñoo tooñ.
Ñoo jëkk a sànni. Bu ñu sànnee kii, ñii sànni li ñuy sànni, sànneen yi dem ci kaw ba yàq. Mais yooyu yëpp jaru ko, parce que bu ñu demee ca làmb ja, Sa Thiès ak Reug Reug rek ñooy des ci géew bi. Ñoom ñaar ñooy bëre, kii Yàlla may ndam, Yàlla may ko ndam, ñu ñibbi.
Mais en tant que manager, ba loolu xewee tamit, yow lan nga kii sa plan?
Waaw, loo ci man, loolu xew na, xas na erreur la ci côté mbër yi. Rafetlu wu ma ko, ñaaw na, warul am, parce que itam promoteur ci fi ñu toll nii, ci fi jamono ji toll, muy booy buy door a dugg si, àndoon ak papaam, papaam xaw a tawat tëdd.
Mbër yi war nañ ko mën a dimbali ba du li muy liggéey nii du ci am gàcce, ñi dend ak moom duñ ci am gàcce. Loolu moom rafetlu ma ni mu demee nii, moom ñaawlu naa ko trop.
Ñu dégg ni Sa Thiès mu ne moom prévoir woon noonu, parce que ñu ngi doon wax tamit affaire boobu, ñoom dañ buñ ñëwee dañuy yàq affaire bi, te dégg nañ sax ñu ne yéen li ngeen dugal dafa bari, mais en tant que manager, li ngeen dugal ci kii bi.
Ku ko wax waxul lu mu xam. Non, non, nun ci bunt ba la ñu dugg, cuun cuuna ngi toog, policiers yi ña nga fa nekk. Mama man maa jëkk tàllal sama loxo ni leen cinq personnes la mbër mi am ak moom, ñu dugal cinq. Kon bu leneen duggee lu ëpp, jógewul ci nun, ci ñoom la jóge.
Ñu ngi naan combat bi ak fu mu toll, ampleur bi mu am, est-ce que te waroon na signature am dernière si semaine bi? Est-ce que tamit waroon na yéen managers yi, ñu ne parfois tamit am na yéen am te da ngeen di signé yoo xamante ni tamit du kii?
Waaw, nun signé nañu li te li ñu signé ci yoon lañ ko teg. Manoon na promoteur bi xaj na yërmande ak bëggoon bañ mu wax ñu dara loo xam ne si bu ëllëgee daf koy metti, bëgguñu lu ko metti. Doom la, ànd ak nun di liggéey, bu ñu sañoon fu mu ñu woo rek ñu wujji ko. Bu dul yoon sax danañ ko wujji, ndax ni mu demee, ndax xale la, doom la, ànd ak nun di liggéey, baayam tëdd feebar, ñu doon ànd ak baayam. Kon loolu problème mu signature bi, Yàlla dogal na lii la ci Yàlla tudd, Yàlla na fi yem.
Ñoom après kan, ban mbër moo njëkk a quitté, moo njëkk a dem?
Bi ñun ba kële bi ñuy avant Sa Thiès di toog, kële départ na bay dem. Reug Reug départ na bay dem, moom mu ma buddi ko dem ànd ak man waa këram ak manager am, ñu buddi ko dem. Kon kay ñoom dafa mel ne da boo xool sax day mel ne xel daal daw daw lay nuru, te loolu.
Da nga jàpp ne dañoo daw.
Dama jàpp ne dañu daw, dañu daw, loolu laa jàpp ne dañoo daw, mais loolu jaru ko daal.
Nan nga gisee sa poulain? Ndax combat bi nekk combat boo xam te ne ñu bari dañ ne défaite interdit pour Sa Thiès, mais yow nan nga ko gisee en tant que manager, sa xel dal na ci woon?
Défaite kenn du ko interdit, défaite kenn du ko wut, kenn du ko interdit. Défaite ak match nul dafa bokk ci làmb. Yàlla def na Sa Thiès ak Balla Gaye ba ñu dalee bëre ba tere ba léegi nii kenn mosu ci match nul. Bëre daan wala daanu la ñu ñibbi. Tey noo ngi ñaan daan ci 3 minutes ñibbi, loolu rek la ñu bëgg, te loolu la ñu fas yéene bu soobee Yàlla.
Sa Thiès mën na ko daan Reug Reug?
Waaw, man war na ko mën a daan Reug Reug. Ku dul Reug Reug sax, Sa Thiès war na ko mën a daan ci 3 minutes. Loolu la ñu bëgg daal, 3 minutes yi jëkk yi daal li ñuy def danañ ko def, ñu dem ñibbi.
État physique am nan nga ko gisee?
Non, état bi baax na. Fa laa jóge nii léegi, fa maa ngi nii, fa la bi nga ma jëkkee woo, maa ngi këram. Fa laa jóge nii léegi, mais état bi baax na, jaar na yoon. Li ci des nag sunu borom la.
En tant que manager, gis nañu combat bi am na lu mu lancé, benn message bu mu lancé, ñu ne combat bi il faut que vigilance la laaj ak ay ndax lu répété ci li nga xam te ne moom mooy ci face to face bi, est-ce que mënul war répété ci li nga xam te ne moom mooy ci combat bi?
Li maanaam?
Di répété ci face to face bi, dernière face to face, xëppante gàllaaj bi nga xam te ne moom moo ko yàq, est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel ci jour combat bi lu loolu mënu cee gën a kii?
Yaakaaruma ko, parce que sécurité yi du bokk, dana wóote lool. Loolu warul mën a ne, parce que mbër mi ma nga côté bale, kii mi ngi côté bale, ci biir géew bi kenn nit, mbër mu ne kenn nit lay dugal. Lu waay def danañu xam ne kii moo ko def. Noonu CNG jël na ci matukaay, promoteur bi jël na ci matukaay, noonu jël nañ ci matukaay.
Ok, CNG def leen convoqué wala?
Nee na man waxaguñ ma dara de, déedéet, waxaguma ko de, yëgaguma ko de ci, non, non.
Ban message tey ngay jox li nga xam te ne ñoom ñooy bëri, ndax gis nañu combat bi instant bi am na fu mu toll trop te ci question violence yeeg yooyu noonu, mais ban message nga def?
Non, combat bi tolluwul fenn, ñaari booy la ñuy bëri ji rek, mais combat bi tolluwul fenn. Combat yi ko jiitu yu ko gën a rëy am na, yu ko gën a kii am na, mais xaj na ñoom jikko xale moo ne ci ñoom rek, mais tolluwul ni ñu ko bëgg a rëyale. Combat bi tolluwul foofu noonu, demewul noonu de. Dañuy ñaari xale nag, kenn ku ci ne féete ci benn gox. Gox bi dañuy defe ni kii warul daanu, gox bale dañuy defe ni kii warul daanu. Ñu def ñu toll ci seen diggu doole. Ndaw bu tolloo ci dooleem day defe ni buy dox ci mbedd mi, bu ñu sampoon poto lampe sax da ko war a fiir mu dem yoonam. Loolu rek la, mais du tension làmb bu ñu war a mën a wax ni nii la war a demee wala nee la war a dem. Man jàpp ma loolu de.
Reug Reug instant bi fi mu toll, MMA yi muy def ak international bi mu nekk ak yooyu noonu, est-ce que parfois doo am benn jiixi jaaxaa toog te lii sama poulain bi am na kii de? Looy bàyyi xel ci Reug Reug?
MMA yi yooyu dafa sore ak arène bi.
Wute na lool, bis yi wute na, nuroowul, wute na trop lool lool loolu, sore nañu trop. Sore nañu, wut sore nañu lool, denduñu sax. Denduñu.
Fi may jeexale ak yow, gis nañ fan yi ñu def benn kii ne Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène mois de juillet. En tant que manager, loolu yëg nga ko?
Mois de juillet, non, yëguma ko de, yëgaguma ko de. Déedéet, signé wu ma contrat boobu te yëgaguma ko nii. Déedéet, yëgaguma ko de, déedéet.
Waxaguñ la ci dara?
Déedéet.
Kon niñ ko déggee noonu ko déggee.
Waaw, amaguma ci benn renseignement bu leer nañ.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon ni ma la wax rek, actualité la. Père Babou dañ ko fekk rek ci li nga xamante ne moom mooy yoon, puisque nag am na camp bee wax nañ, il faut tamit ñu jël beneen camp bi pour ñu gën a mën ay éclaircissement. Mais di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax tamit bu ko neexoon li yëpp bañ ko cee fekk. Di ko wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waa, xanaa sant Yàlla, sant yonent bi, di sant sëñ Basiru bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ci combat bi di ma gunge te mësuñoo bàyyi, muy Assis Ndiaye ak Baye Alla. Toujours ñu ngi ci jàpp, toujours ñu ngi ci sama wet. Bu combat amee ñu ngi ci sama wet, bu combat amul ñu ngi ci sama wet. Di sant aussi Modou Khoule, promoteur immobilier, day jàpp ci lépp lu ma nekk rek, mi ngi ciy jàpp, muy nit ku baax, di nit ku gore. Di sant ahlu làmb yëpp, di ñaan nag dimanche ku yeex doo am foo toog, muy le 5. Xam naa combat bi
Jaay na boppam.
No, jaay na boppam, te li ñu fas yéene mooy daan ko rek ñibbi. Waaw, moom la ñuy ñaan borom bi, te moom yaakaar naa borom bi danañu ko may. Daan ko rek dem ñibbi, du ya war na yomb lool. War na yomb lool, qualité yi bokkul sax. War Bokkul, bokkul, qualité yi bokkul sax.
Jàpp yàpp qualité. Qualité bëre yi wala?
Lépp.
Ah, ci lépp.
Lépp, lépp, qualité yi bokkul.
Bëre beeg lépp.
Lépp, lépp, qualité yi bokkul.
Ndax nga ne qualité yi bokkul?
Xam nga mënuma ko benn bennal nii, mais qualité, comme émission bi jeex na, qualité yi daal nañu wax na nga jàpp ni qualité baabu nee na qualité yi bokkul daal.
Sa Thiès moo ëpp qualité.
Waaw.
Moo ëpp qualité kii.
Waaw, wuute na trop qualité.
Ci cadre bëre nag, bu ñu joxee favori.
Waaw, mais xam nga favori, yéen a koy wax rek. Làmb amul favori. Làmb amul favori. Yéen nag da ngeen xalaat ni diw mooy favori. Damay dégg ñu bari ñu naan booy bi, booy caari géej bi mooy favori, mais man xaw ma favori. Loolu man bu ñu nee diw mooy favori, dafa may xaw dama engagé Modou Lo mu war a bëre ak Eumeu Sène, ñu ne mu Eumeu Sène ay favori. Man booba jàpp ma ni Eumeu Sène mooy favori. Kon bii it man maa ngi jàpp ni ba tey mu Sa Thiès mooy favori.
Ku ci dàq bëre ñoom ñaar?
Ku ci dàq bëre, ñaari bërekat lañu, ñaari ndaw lañu, ñaari bërekat lañu. Li ci des nag, ñoom ñaar ñoo koy xamante fu ñu koy mottalente ci biir géew bi.
Gars yi neeñ ku ci jàpp sa morom mën ngaa dem ñibbi de.
Jàpp, waaw, ak condition ak jàppin wa.
Ak la?
Jàppin wa.
Père Babou waay, nga ne ak jàppin wa.
Waaw, ak jàppin wa. Du jàpp rek ñu daal di dem ñibbi. Am na façon jàppin boobu mën na la andil sax yow mi jàpp jàpp booba musiba, mais ak jàppin wa daal.
Mais Reug Reug nee na seen bëri dafa rambax.
Waaw, xam nga booy dañuy sayite rek, li wolof yi wax sayite, dañuy tooñ. Dañuy tooñ nit ki rek, mais moom fekkiwul sax ci bëri Sa Thiès lu bari, tuuti la ci fekk. Xam nga, waaw, xam moom barki démb la dugg ci arène bi, xam nga xamul ci arène bi lu bari.
Ah, ñoom ñaar seen palmarès yi méngoo?
Non, jëndiwul tax.
Méngoo?
Non.
Kan moo ci gën a dàq palmarès?
Bokkuñu. Sa Thiès ñaata combat la bëri? Da nga xam ñaata combat la bëri? Sa Thiès ba combat yi mu bëri bari na. Kii ñaari combat la am ci arène bi wala ñett.
Kan, Reug Reug?
Ah.
Reug Reug, est-ce que amul 10?
Non, ci arène bi. Non, ñaari combat wala ñett la.
Bëri na ak Elton.
Waaw, ak kan?
Bëri ak Gouye Gui.
Waaw, ak kan?
Bëri ak Waaw.
Booy Fass bi. Ak kan?
Ah.
Ak kan?
Ah, bari na de. Sa Thiès yu mu bëre.
Non.
Ah, Sa Thiès yu mu bëre. Père Pala, Père Pala, Père Babou mi ngi la koy def de.
Non, xam ngeen ko, yéen a ngi fi. Sa Thiès bi muy commencé xaj na ak seegu leen sax, waaye li mu bëri dafa bari. Li mu bëri ba Waaw, bokkul, palmarès yi dendul.
kare. Palmarès moo gën a riche.
Non, palmarès yi dendul.
Mais bëre yi bokkul.
Bëree mën na ba bëree, ñaari mbër yëpp du ñu bokk bëre, mais bis bi dafay am ku war a mën a ci la mu mën a rek. Mais bëre yi di bokkul ak bëre yi wuute na ak yooyu yëpp, beneen affaire la. Xam nga li ci am solo, Mooy bëri daan ñibbi rek, te moom la ñu ñaan Yàlla yonte ba ak sëñ Basiir mi ñu yaakaar.
Kontaan naa ci.
Yaa ngi may tooñ rek.
Kontaan naa ci.
Yaa ngi may tooñ rek.
Merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.